Ku bañ ñëpp mer. Xam nga loolu mënta nekk. Yàlla mi bind jaam ñi sax, ñëpp kontaanuñ ci moom. Te moo bind ñëpp.
Loolu dëgg la.
Moo leen di rey. Xel parfois boo gisee nit di bañ a lim, boo limee da ngay juum. Te boo juumee, am na ñoo xam bu ñu amul compréhension mën nañu mer. Mais ñooñ mënoo si ñoom dara.
Waa léegi ma laaj la, actuellement ñetti Faramareen yi nga xamante ni ñoom instant bi ñu ngi sur la scène musicale sénégalaise, ñoom ñett kan moo ci dàq way? Waxuma ñi ñëwagul nag, waxuma ñi jàng way.
Ñoom ñett ku ci dàq way? Xanaa seen mag Waali.
Seen mag Waali.
Waaw.
Moo leen dàq way?
Ah waaw, parce que ñun bi nga xamee ne ñoom kenn xamagu leen. Ñun ñëpp dañoo courbé woon derrière Thione Seck. Def ko muy suñu sëriñ. Xëccoowuñu ak moom. Jaay diirantuwuñu ak moom mbagg. Yàlla jiital na ko, ñu topp ci ginnaaw. Ñoom it Waali mooy seen Thione. Ñoom amul kii dàqaway Waali, non, Waali leen dàqaway, mooy seen maître. Ñoom ñëpp nañ jaar ci ginnaaw, jeex
na. Waali daal moo leen dàq way.
Waaw.